Ci mbindam sëtam Ablaye doomu Yusu, Alay Maam Abdou doomu Yusu Ngaari moo bind lii. Moo ne borom Jaamal 1940 la judd, 1840, ngeen baal ma, 1840 la judd. Nee na papa moo ko jàngal alxuraan, mu dem ba ca kaw Baqara, desaat ba ci Naas. Nee na ñu jox ko nijaayam ca Bambali. Alay si wax de, li may wax nii damay nettali wax jàmbur. Léegi ba mu ca paree Bambali la tëri la mokkale alxuraan, ñëw tëri ci kanam papam. Booba li daan xew mooy boo tëree alxuraan, ñu defal la xafla, nijaay wutali la soxna. Waaye moom benn xat la dund ak way juróom, muy xantu gamb. Benn xat la dund ak way juróom gannaaw bu mokkalee alxuraan. Way jur wi faatu, ma penn yore ko am xat muy surgaam. Mu laxas du fi xaj, waaye nga xam ne 32 at ci àll bi. Mbàkke Kajoor 4 at, Saint-Louis 4 at, Gànnaar 10 at, 12 at mu xajale ko Sirif Lo, Kakkoon ak Njariñ. Door a ñib si 1960, 1860, 1900, 1900, 1900. Waaw kay, fekk boobu 60 yi ma yóbbu mooy 60 at la am boobu. Bi muy ñib si moom, boobu xam ne ci dundam 60 at lu laa leen bëgg a wax. Moom Alaaji Abdoulaye Cissé bi muy ñib si ci Sénégal, ci Saloum, xam ne 60 at ci dundam. Bàyyi fi rak, bàyyi fi waajur, ñu ko toppatoon gannaawam, dara, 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 tabaarakallaahu, dara manqué wul. Ne nañ li ko indi mooy leetaru waajuram bi ko waxee ne ko, ndax da ko daan indil xalal, at mu ne moo indil ko lu mu dundee, indil ko, indil ko, indil ko. Benn bés nag bi mu bëggee mu ñëw, daf ko ne li ma jox soxla ma. Su fekkee li la Yàlla xamal mënoo ñëw xamal si ko fii say bokk, toogal. Loolu mooy jabree bi nga xamee ne moo ko yëngal ba tax mu jóg 1900 ñëw. Bi mu ñëw nag fekk na góor gi boobu nga Ndimbare, bàyyi ko nañ Wanaar, nga xam ne kon Wanaar yàgg na. Ñu def foofu Ndimbare lañ fay def, ndax bu fekkee 1900 la ñëw te fii 1910, kon am nañ woon Ndimbare 10 at. Ñu ànd ñëw fii, xamaat fi ay at. Ma pend defe naa 1919 la mag ñi wax ne ci la génn jamono. Ndax nag 1919 ci la génn jamono. Alaaji Abdoulaye Cissé moom ndeysaan puus ba 1925. Kon rawante nañ 6 at. Alhamdulilah rabbil alamin, muy dëkk boo xam ne nag dëkku xam-xam la, dëkku leer la. Ba tax na sax kuñ ne kay wax ci xam-xam, sa fit dana dem. Waaye nag ak bokk la ñuy waxtaane, ak dëkkandoor la ñuy waxtaane. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, hadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali, nee na: "Ma zaala Jibrilu yuusi bil jaari hatta sanantu annahu sayusrikuhu fil mawarisi." Man Jibril daan na ma wax ci dëkkandoor, dama wax ci dëkkandoor, dama wax ci dëkkandoor, ba ma yaakaar ne nit ki bu faatoo dëkkandooram moo koy doon, ngir dëkkandoor lu mu fooree ci moom. Mu dellu waxaat ne nag dëkkandoor dafa am ñetti catégorie. Koo xam ne tool rek ngeen bokk, daje digaloo tool rek. Koo xam ne yéen a bokk tool, yéen ay daje ci jàkka ja. Ak koo xam ne yéen a bokk tool, da daje ci jàkka ja, bokk sant. Benn bu nekk bokk doon mooy comporté ak morom ma. Waaye ñetti ñii nag kuñ gërëm, xajana ñeexal la. Waaw, ñetti dëkkandoor yi, koo xam ne xam nga ngërëm ci sa dëkkandoor bële, nga xam ne benn xaq la xam ak yow, xam ko ci bi xam ak yow ñaari xaq, xam ko ci bi xam ak yow ñetti xaq, ñetti xaq. Yow moom tabarakallah, damay wax ni islam bi muy ñëw dafa fekkoon ya'muuna simaara wa yatafaaqaruuna bil jiwaar. Gis nga ñoom arab yi dañoo fonkoon dëkkandoor ak mbokk. Maa ngi nettali ne Sayyid Ibnu As dafa amoon dëkkandoor boo xam ne Muhammad lañ koy wax. Ñu dëkk ba mu yàgg, nattu dab ko, mu ne dafay jaay këram. Xam nga, wa ala qadri jaari yakunu samanu daari. Wa ala qadri jaari, sa mbokk mi ni mu baaxee, ki nga dëkkal fay seeral njaayam kër. Léegi nag mu ne dafay jaay kër gi, ñu ne ñaata? Mu ne 50,000. 50,000 laa koy jaayee.
Ñu waxaale ba ci 50,000. Mu ne waaye nag dëkk gi ma dëkkaaleeg seet it dama koy jaayee. Ñu ne ñaata? Mu ne 50. Ñu ne ah, njëg gi ak dëkkaale gi ñooy xem. Mu ne ko dëkkandoor boo xam ne xoolu nga ko ci sa jëmm, xoolu nga ko ci sa njaboot, xoolu nga ko ci sa alal, boo ko xañee mu may la te lu mu tane dara la dimbale, kooku mënuma ko ñàkk a jaay. Biñ demee wax ko sayet, daf ko laaj li tax muy jaay kër gi ci 50,000 ak jaay gi 50,000, seet boole 100,000 jox ko ne ko dëkkal sa kër, dëkkal sa kër. Te ñooñu boobu ci jaahiliya la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp xam nañ ne ba xam wi saaba yee ko koloo, ñoo ko yokkoon fit, ñoo ko yokkoon jàmbaar. Ma wax ci benn rek, Uhud sonn na fa lool, fett nañ ko ba mu daal, waaye fett bu naw jëm si ci kaw rek Abu Dujaana Ansaari yi mooy jóg joxe gannaaw gi, fett gi ne càpp ci gannaawam, toog na ba gannaaw gi mel ni suñel, ku ci xam suñel yéen mel ni saaw, gannaaw gi fees dell ak ay fett. Ñoom booba liñ daan dund mooy dañ daan wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko in qutiltu ana fa ana rajulun wahid, waaye fa in qutilta anta halakatil umma. Ñoom loolu lañ daan dund. Man su ma dee kenn ni rek moo dee, waaye boo dee àddina tukki. Njaboot noonu lay dimbale sëriñam. Bu ngeen fi gis mu mat mu man dara ak njabootam ñoo ko kii. Du ma ñëwuma tudd nag benn sëriñ ndax kon seeni borom mën nañ may duma, waaye bu ngeen fi gis muy dara rek njaboot bu baax ñoo ko yóbbu fu mu àgg. Sakket waaw bu xet du taxaw. Xale yi nañ taxaw ci seen way jur yi. Way jur kenn mënu koo fay. Ci suba maa ngi wax ne tànnal ndey, tànnaloo ndey jar na lu ne. Góor am na fu muy toll, fu mu ko neexee mu am doom, wax bu ko neex nga fexe nag ba sa ndey yow kenn du ko joxoñ. Sa baay moo la ko mën a tànnal, waaye mënoo koo tànnal sa bopp. Moo la tànnal tur, kenn mënu ko wutal sa bopp. Moo la yar, moo la jàngal alquran. Kon nag yii ku ko xam na nga ko gërëmee sa waajur. Dëkkandoor, ma ne dëkkandoor nag aaya bi ko jàngale mooy wax bu dul laha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa sil qurbe wal yatami wal masakin wa jaari sil qurbe wa jaari sil junbi wa sahibi bil janbi wa ibna sabili wa ma malakat aymanukum ba ca faquurante. Yéen a ma gën a mokkal alquran. Li may wax ni damay taqale rek. Su ko defee ndeket ba dëkkandoor yaatu na, Yàlla ci la bokk. Mooy dëkkandoor mu njëkk bi ñu ko bàyyi xel. Dafa yóbbaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkkandoor yi la bokk. Way jur ndeke dëkkandoor la, sëriñ ndeke dëkkandoor la, njaboot ndeke dëkkandoor la, jege ñaale yi ndeke dëkkandoor lañ, waaye ndeke kàccoor yi dëkkandoor lañ. Kenn ku ne dafa am noo war a comporté ak moom. Yàlla nañ ko jox cëram, xawfu ak raja, nañ ko ragal waaye nañ ko yaakaar. Képp koo ko def ku may Yàlla yàq nga. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañ ko gëm, nañ ko wóolu. Xam nga dañuy wax ne ihsan mooy an ta'budallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Kon Yàlla moom du fi jóg, mu ngi fi, suñ dëkkandoor la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñ dëkkandoor la, waaye sa wajur wi nag sa dëkkandoor la. Ndax ki la préparé loolu, wutal la yaay, wutal la tur, jàngal la, nangam la, kii moo la tax a baax. Sa sëriñ sa dëkkandoor la, wala sa kilifa sëriñ, wala ku xamul sëriñ it am nga kilifa. Kilifa moom ñu mënu ko ñàkk. Léegi yonent bi gëm hóolu way jur wet fonk loo ci wàññi baaxul. Sëriñ fonk naw doy na, doy na ci moom. Fonkal ba mu baax, nawal ba mu baax. Sa njaboot nga yërëm leen, raxfa ak raxma, njaboot dañ koy yërëm, dëkkandoor dañ koy rus. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wallahi laa yu'min, wax ko ba muy ñetti yoon, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ñu ne ko ya laqad xaaba wa xasira ya rasulallahi man huwa? Mu ne man laa yaamunu jaaruhu bawaa'iqahu. Wallahi du jullit, wallahi kii moo perte, wallahi kii moo perte ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko kooku mooy kan yonent bi? Mu ne ko mooy ki nga xamee ne ay dëkkandooram hóoluwuñ xayam, bu ñuy tukki seen ko de ñu ngay dem gaar seen nañ ko mu dugg këram, mën na leen tax a fonk ñu wàññeeku sax bala mooy def seen njaboot nangam. Bokk na ci ñoo xam ne doo hóolu moo sa doom dugg seen kër def fa waxtaanoo kaay, boo liggéey bu ñëwee bu lay nuyu ceti baaraam la lay jox. Est-ce que boobu dëkkandoor bu baax la? Bëri nag bu ne gu yàqoo yàqoo kër baayam, yàqoo ci mbedd mi, fa mooy fréquenté ji fa la jëlee.